Mbokku site internet Àdduna Buzz TV, dal leen ak jàmm ci seen tënkum xibaar. Li gën a fës ci bopp xabaar, dañ koy door rek wàllum politique. Dialogue national bi nga xamante ne nag kii di Macky Sall daal dina koy woote rek, ki nga xamante ne nag moom mooy docteur Abdourahmane Diouf nag dafa daal di rek teggi loxoma ci mbir mu nu mel. Moom mi nga xamante ne nag moom mooy njiital parti bii di Awalé, moom nag la mu daal di xam ne rek moo di lii di application constitution ak sart yi nga xamante ne nag moo dëppook suñu réew rek, moom lañ bëgg a jël rek daal di koy marsande. Wante nag du ko nangu tey, du ko nangu ëllëg, ndax ki nga xamante ne nag moom mooy Macky Sall rek warul bokk ci élection présidentielle yi. Moo tax nag muy organiser ab agenda boo xamante ne rek agenda politicien la ngir def ab boobule dialogue, namu ci lenn nag lu dul intérêt. Mu mel ni rek kàddu yëpp benn la bu ñu sukkandikoo ba tey ci opposition bi. Moom nag la mu daal di xam ne rek mooy kii di Macky Sall nag mën na changer yoon yi nga xamante ne nag moom mooy yoonu defet, wante nag fexe rek ba ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy ñenn ci politiciens rek seen ak seen yelleef mu nekk mbir moo xamante ne nag mbir mu ñuy encouragé la. Wante nag ci lool nag la mu daal di xam ne rek moo di ne opposition bi ñëpp war a bokk ci élection yi, amul xàjje ak seen, amul kumba amul ndey ak kumba amul ndey, ndax lii di constitution bi nag moo ko daal di rek xamle ak ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy peuple bu sénégalais ñoo ko daal di sàkku. Ndax mbir mu nu mel rek bu ko gàntale dafa mel ni dafa trahi li nga xamante ne nag moom mooy constitution bi ak li nga xamante ne nag moom mooy peuple sénégalais. Moom nag la mu daal di xam ne rek moo di ab consensus, maanaam daal ak déggoo daal dafa war a am ci élection présidentielle yi, ndax ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy yooyu les candidats rek ñu mën a am yoon boo xamante ne yoon bu leer la, comme parrainage yi niñ ko defee woon ci élection présidentielle bi. Moom nag la mu daal di xam ne rek ma ngay artu bu baax ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy structure mixte yi ak administration yi ak société civile yi, ñu daal di proposer nag lépp loo xamante ne rek droit la rek war nañ ko war a mën a def ba trouver si benn résultat boo xamante ne rek moom lañ namm. Wante nag ki nga xamante ne nag moom mooy président bi di Macky Sall rek, bu bëggee boobule dialogue rek faw mu wax ne du bokk ci élection yi, te nag may chance ñëpp ñi nga xamante ne nag jamono ji bindu nañ ngir voter ci liste électorale yi nag. Bu boobaa rek mu may leen chance bu ñu demee ñoom ñëpp rek daal di voter ji, mu mën a am ab farfarloo ak kumba am ndey ak kumba amul ndey. Ba tey Abdourahmane Diouf di directeur parti bi di Awalé, moom nag ma ngay encouragé bu baax acteur politique yi ñu ci mel ni société civile bi ak FRAPP 24 mi nga xamante ne nag def nañ ab combat bu am solo ci terrain bi ngir ñu respecté li nga xamante ne nag moom mooy constitution yi, waaye tamit respecté li nga xamante ne nag moom mooy àq ak yelleef doomu aadama. Ñu fàttali leen ba tey parti bi nag di Awalé ma ngay woo sénégalais yi yëpp ñu daal di manko rek ngir am démocratie bi nga xamante ne mooy démocratie bu ñu yelloo la, waaye nag jàmm joo xamante ne rek dina sax dàkk ci réew mi wërngal këpp. Ba tax nag ma ngay woote rek ñu wuyu ji ci marche pacifique bi nga xamante ne nag daañu ko amal 12 ci weeru mai foofu ca place de la nation ba ñu dëppee woon ex obélisque. Xam naa du ñàkk rek dina ñëwaat si yeneen jotaay xabaar.